Sama mbokk waa Tambacounda, maa ngi leen nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Man madame Danfakha di Mba Moussa Soumaré, di sage-femme, nekk coordinatrice de district sanitaire Tambacounda. Di leen yëgal nag ñaari xew-xew yu am, yu nar a am ci district sanitaire Tambacounda. Xew-xew yooyu fan la? Samedi bii di ñëw di le 17, dañoo am dépistage cancer du sein et cancer du col de l'utérus ci Sinthiou Malem. Bu soobee Yàlla, boo ñëwee dinañ la mun a dépister comme ni ñu ko buggee. Bu le 17 passé di samedi, dimanche dañuy amaat beneen journée ci dispensaire dépôt. Man nag maa leen ñaax, ku ci nekk na ngeen fexe samedi incha Allah ngeen ñëw Sinthiou Malem, dimanche ngeen ñëw Tambacounda.
Asalaamaaleykum waa Tambacounda, mooy nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Ginnaaw loolu, di leen fàttali ko ñu ngi ci octobre, octobre rose. Bu ñu waxee octobre rose, muy dem ci weer boo xam ne dañu koy jege ci luy dem xeex cancer, cancer ween ak cancer du col. Donc district Tamba mu ngi organiser ci mois bi luy jëm ci dépistage cancer du sein et du col. Donc Olof Njaay tamit wax na ne fagaru moo gën faju. Boo ndax cancer bu nga ko am doo ko xam ay at at mun nekk sa yaram, te boo koy xam fekkee lor na la ba pare. Donc journée boobu ñu ngi koy organiser dimanche le 18 octobre ci poste de santé dépôt. 17 octobre tamit ñu ngi koy organiser ci poste de santé Sinthiou Malem. Donc ci loolu ñu ngi ñaax askan bi yëpp, ñëpp dugal seen loxo. Donc ñëpp, affaire yi ñëpp la daal. Donc askan, jigéen mooy lépp. Jigéen bu wëree, kër gi dina neex, donc dund bi tamit dina mën a neex.
Asalaamaaleykum, man la Madjiguène Cissé Sow, nekk sage-femme d'État fii ci poste de santé Sinthiou Malem, district Tamba, région médicale bu Tambacounda. Li ñu xewle nag mooy journée dépistage cancer du col et du sein. Li ñu ko tànn nag le 17, samedi le 17 octobre bi, maanaam 17 fan ci weeru octobre bi, samedi bi di ñëw, biir Sinthiou Malem fii ci poste de santé.